Ah, man de soxna si moom xam naa ne weer wi dee na, tey la 10. Am na ci locataire yoo xam ne yoral nan ma 3 weer fayuñu ma ko, te sama kër gaa ngi nii, dama ko bëgg a yeesalaat.
Nijaay, daa jot de, dëgg fa Yàlla ñu war a fay de moom.
Ah.
Dèjà sax man dama am xew. Am naa lu ma ci bëgg joxaale ma ci sax, ma am quelques hasard yu ma ci lijjanti rek.
Ah, man de xam naa ne moom dégg nga maam. Ah, léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Jógal nga dem woowaaleel ma sama caat bi muy ndaa keneen ki.
Maa ngi dem sax àggaale ci biir, sama bopp bi day metti.
Ah waaw, kon baax na, mën ngaa dallu. Woowaaleel ma caat moom. Dégg nga maam, man locataire yoo xam ne bala ñu laa fay, duñ la fay la 5, duñ la fay la 2, duñ la fay la 3, dafay jëm kaw te dañ la yoreel. Man tubaab bii naa sama caat bii naan yor na tubaab bii, est-ce que du surga la ma doon wax? Tubaab bii ñaaw na. Ah waaw, baax na. Waaw, sa yaay la wax ñu daal 15. Ah, man ko damaa waaru. Yow locataire yoo xam ne ñoom duñ ma fay la 20, le 30 jëm ko wala nangam, le 10 duñ ma ko fay. Xam nga lu ma bëgg? Xam nga ko ma njëkk a wool? Wol ma keneen, seexu naa. Wol ma seexu naa mu ñëw. Wol ma seexu naa, mooy ku gàtt gi rek. Xam naa ne turam doo ko jàpp. Wol ma seexu naa mu gaaw ñëw. Seexu naa moom boobu da doon jaay réew. Ah, da ngaa yegsee seexu naa. Ma ne ko seexu naa, est-ce que xam nga ne màggatum kuréel la? Man nga ma yab ci bit, waaye fii kenn du ma fi yab. Seexu naa, seexu naa, yow amee nga fi 2 mois de, 2 weer am nga ko, yow ma fayagul. Léegi nag dàqal mu ñëw.
Bu ma bëggoon ñu waxtaan.
Luy waxtaan?
Mooy naa fi 2 mois, mais mën naa la jox benn un mois.
Benn mois bi da ngaa réew moo tax. Yow keroog fii lañ daje sama buntu kër, tuuti nga yàq sama buntu kër bi ci ab locataire dañ laa luyee rek ngay jaay réewan, di jaay chef de bandi, naan ma maay sekki san fekk nga fi jat leen nag daawal bu ñëw.
Li ñuy wax lépp dëgg la. Mais xam nga ni liggéey bi dañuy taaba taaba rek, nekkul chaque jour dañuy am. Dañuy taaba taaba rek, mais dajale naa tuuti ak tuuti, dana mat benn mois, maa la dugg ci biir soxla.
Te garaaw naa la ko dimbalee, waaye nag damaa bëgg nga xam ne ak réew amul benn sens. Ah, nit day amuk yar. Yaa ngi nii doon xam-xamër di jaay gaynde te arrivé nga arrivé moos. Jógal, sa sikkin bi neexataan. Jógal dem indil ma sama un mois yi, maa ngi ñëw jël si ko sax nag. Ah, fàtt na ma wax mu wol ma kenn. Cas cas cas. Vas-y, ma ko vas-y. Tey kay moom sama weer da ngeen ma ko fay moom. Noonu nuyoo bi matu ko sa turam nii. Man sax maa ngi naan kay jaaykatu may ga, waaye yaa ci gën a jekk. Sama xaalis laa soxla, weer bi dee na.
Xam nga umpule woon ne fan yee sama yaay dafa feebaroon, jotoon na dajale lépp moom laa ko danga may muñal rek ba weer yi ci topp, incha Allah ma dajale ko.
Gis nga yow, xaw ma da ngay lamsal, xaw ma da ngay xëmët xëmët di mel ne muus mu feebar. Keroog fee laa toog, lu nekk wax nga ma ko ci ëtt bi leen toog, nga toroxal ma fi, xas ma ba ma ne nut. Gis nga samay doom a gën a feebar ñëpp, nga sama yaay daa feebar. Xam nga daa mooy muñal de gaadu doq di mel ne ku feebar. Xamul lu ma yëgal. Ah, bu dee da ngaa bëgg a sawar tuuti, naanal li was, dama indi sama weccat, damaa soxla sama xaalis.
Père, yaa ci jàpp rek, yaa ma gën a.
Jàpp ma ci lu ñu jàpp ak lu ñu xëcc da am sa baay nga naan ko jàpp.
Maa ngi ñëw jox la.
Jóor ngay xonqali bët lu mel ne ku feebar noonu. Maa faati kaay yooyu ma ne ko kaay jox ma li ma moom. Waaw, nuyoo bi kay motu ko. Sama weer kay laa soxla woon. Dégg nga maam, réew mi neexut, sama kër gi war naa koo defaraat, sama gone yaa ngi nii tamit. Dégg naa bëri na yéen soxla yoo xam ne ma ci man la war a jóge. Sama soxna saa nga ne nee na daa am xew.
Waaw, li nga wax moom dëgg la moom, li nga wax lépp dëgg la, waaye fan yi moom maa ngi lijjanti mais.
Mais yow da ngay fay de. Un mois dong nga fi am de, li nga fi am bëri.
Tamit fay déedéet.
Yàlla na kay. Waaw, wuyu ma, man ko waxtaanee. Yow xanaa da nga am courant lagal ci biir, après danañ ko waxtaan. Ah, yow de doo fay rek. Yoo. Na gaaw, na keneen ñëwaat, na gaaw ñëw. Day awa day ci des ñu ko xale bi de moom day awa, xale bi de moom Waaw, doo mu nuyu sax. Weer wi dee dee.
May fay.
Fan yii danga ma dàq ci néeg bi de. Waxoon naa la wékkal ma kurus ya ma daan wékkal nga lànk.
Looloo tax may fay.
Ah.
Ma ne looloo tax.
Man kay boo fayuti tamit di ma wékkal kurus ya moom, kurus ya ma gën a def xaalis moom, dëgg du wam yi nopp. Ma ne ko dëgg du wam yi nopp.
Loolu daal.
Wuy ma. Waaw, mu waaye doo ko dajale nag nga jënd ci ay nemmele ak yooyu noonu. Del nemmele sa baay. Kee day xaram rek.
Man bu ma fayit kay moom loolu amul benn problème, mais bu ma fayee moom mën a.
Ay barke Rasulullah. Kee day xaram rek. Xamul ni ñu nemmelee, moo tax guddi gi des fois da bu koy topp rek, bu xësee nelaw day mel ne mbaam mu dee rek. Day ŋax na haa haa, maa ñëw ne ko këpp këpp jël. Amul classe. Man kay xam nga ne nu may def. Sama baay jamono yi muy dund moo ma ci dugal. Dama xam nga rek bokk ñu tabax tabaxee ko ma jël ko, waaye xam nga ne nag li gone yi naan barde musuma koo barde.
Mais bàyyi nga fay.
Ah.
Bàyyi nga fay.
Waaw, waaye guddi nag danga ma nemmali de.
Loolu amul problème.
Kon laggal ca biir. Ah, ma ne ko yaay yaay, ma ne ko li naan feeling, jigéen feeling mi ngi yow de. Laa ilaha, dégg nga sa ginnaaw ba mu fees.
Del dégloo lu weesu